Bàyyi la nga nuyoog internet yi nekk di la suivre.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp di may siifar, di baalu ak mbooleem kuy askanu sunu gaal, ay mbooleem kuy jullit, waaye mbooleem kuy tarixa Cheikh Tidiane, waaye mbooleem ku aju ci Maam Maodo, di los gombaanu, di ko tuubal sama bopp, di baalu ak it sama tarixa bi ma bokk, sama njaboot, maanaam fi ñi ma njaboote, pas sax sama njaboot bee ñi ma njaboote. Lu tax mooy li fi xew, ñëpp xam nañu ko. Di ci sant suñ borom nag bu baax. Waaw, ndax suñ borom yenn saa yi am na ñoo xam ne li Njaga Mbay di wax, njàmbat li fi war ab julit fekkee ko ko teg. Mënoon naa bokk ci ñi nga xam ne xaj na xew-xew yi fi am, ndax yaakaar naa am na lu xew Sénégal 4 at yi, ku dund ba faatu woo ci wala làggi woo ci, santal Yàlla. Man sax daa fekkoon ma jëmoon ci làggi, mooy defoon naa accident, nekk convalescence. Bi xat-xat yi am, fekk na ñu ngi ma bindaloon beeke mu ko yor nii, comme bëgguma woon ñu may yërëm trop, ma yoroon benn kaan. Mbir yi di am rek, ma jóg di dem. Fàtte naa ne sax yoratuma kaan bi. Dem naa lu sori doog a fàttaliku ne kaan bi ma doon doxe ci laay toog, mënatuma dox, ma toog débrouiller ba kii ca suba ga, ma jékki-jékki rek yeewu di dox complètement, yëgatuma dara. Kon mën naa ne jëf yooyu daf ma faj. Waaye mbir mi, li xew démb, lu nekk danga ciy am jàngat. Nit ku dul juum amut. Nit saytaane mën naa man ku nekk, parce que saytaane amul soxla ci ñi baax, ñi bon, parce que moom na leen ba pare. Fu baax lay dal, ci ku baax lay dal, te mooy xool na muy xambe te fa mu dal. Ak sant naa suñ borom nag, maanaam bi may juum, ma juum ci ab kebe-kebe, maanaam njuumte li dal ma ci ku baax, nit ku baax. Li ma gën a jeexital ci man nag mooy doomam Cheikh Ahmad Tidiane. Li tax ma koy wax mooy daf ma woo ci dal, laaj ma, wax ma ba pare luy nangam ak nangam, ma wax ko. Ñoo saa bàyyi daf may jàngal ne nit boo koy yar danga koy gën a yaru. Ne ko: "Ah, yow day jox nga ma bindu bu bees, parce que wan nga ne ma man bi may wax ak ku may waxal war naa laa gën a yaru, te loolu doonoo ko woon xam mukk lu may nga nekk ci yu mel nii." Ma déglu ko ba pare, mu ne ko: "Avant dara, baal ma ak ci nangam ak nangam ba yegg si ci Siise ak Kebe." Mu ne ma: "Baal naa la, waaye nag lii ak lii ak lii." Bi ñu waxee ba gindikoo, mu ne ma: "Teel sa téléphone, parce que bu ma sañoon nga déggante ak góor gi, waaye dinaa ko ci laaj ndigal ba pare." Fi mu coupé, ku ñuy wax sëñ Maam As Fall, doomu soxna Umul Kalsum si, sëñ bi nijaayam la, mu jokk ma ne ma bu ma sañoon diggante góor gi, ndax ni ko Yàlla baaxale, wax ma ni mu mel loon ak maam Abdou Aziz ak yu demee noonu. Mu ne waxuma ko nag sax pour ndax da ngay am looy ragal wala nangam, maanaam bu dara xewut rek nga dégg ci baatam mu ne jéggal naa la, man loolu mooy gën a dal sama xel. Bon, loolu it bi mu ko waxee, mu ne ma ni, ma ne ko heure bi dafa guddi, mu ne ma déedéet, moom téléphone am mën na koo bañ a fay, woo ko, te boo ko woowee nga wax ma ko. Ma jot ko, moo ko jotee ma wax. Avant loolu mu ne ma jéggal naa la.
Moom Pape Makhtar Kébé.
Ci xol bu sedd guyu.
Ndeysaan.
Digal ma, yedd ma, ñaanal ma, teg ci leneen lu mu wax doomam sax te waxuma ko. Doomam bi ma paree ba wax ko ne ko woo naa ko, mu ne ko, mu ne dane ko nee naa ko su fekkoon ne man maay tax mu loru mën a dem ci yoon, du fa dem. Su fekkoon ne sama naqar mooy tax ëllëg du texe, maanaam du dem àjjana, dana fa dem. Teg ci loo xam ne daal, xam nga nit moom taxaw naan dama cee sant Yàlla sax, maanaam day xaw a kii, ndax donte ne ay jullit lañ, lépp lu dal jullit danga naan alhamdulilah ala kulli xaalin. Maanaam mooy nga def dara ba pare, après di doog a mesurer ampleur. Waxuma ñi ci mer, loolu leneen la, muy kenn ku ci nekk. Man awma jafe-jafe ci nit ki jàpp ne sa mer gi fa gut nga sippi ko.
Waaye ña nga xam ne ndeke ñu ngi la doon bàyyi xel saa su nekk, sa dara du la romb, nga wax dara mu naqari leen à ce point ñu di la woo, wax la ko, xamal la ni ñu meloon ci yow wala ni ñu mel ci yow. Ba noppi nga déglu leen ak côté bu nekk. Rawatina Touba it, sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba, ñoom sëñ Muudu Astu. Avant dara sëñ Xalifa Ababacar moom ma njëkk a woo ne ma bëgguma nga wax dara, defal benn kii nga jéggulu. Ma ne ko bu ma sañoon yow yaay ñëw wala ma ñëw sa kër def ko ba pare, nga ne ma defee ko ni bu baaxul, nga ne ma defaat ko. Mu ne ma maa ngi ci kilifa. Te jamono yi dama nekk di waxtaan ak góor gi, bëgg a jot góor gi, du fi xaj, waaye def ko. Bi ma ko defee am na ñu gis ne matul wala nangam ak nangam, waaye bi ma waxtaanee góor gi ba pare, waxtaan ak ñëpp, ci laa defaat beneen. Ñun ay nit rek lañ, dañu am lu ñu naqari ci lu bari, ñu jàpp ne dañ ñu tooñ. Après sax la ñu dugg ba ci contexte bi, surtout ku mel ni maam Gimaar, maa ngi ko ci wuyu, te loolu it maa ngi ko ciy nuyu, mi ngi Amérique. Waruma ko woon a sax ignorer. Li tax mooy man xam naa yaa ngi dégg chaque jour ma naan la Sénégal ñu ngi ko xam depuis 1855. Muy Sénégal mi ngi tàmbalee li ñu doon wax Saint-Louis, mooy boo xasee yéeg pont bi ba def ruq su ndaw moo doon Saint-Louis. Linguère Ndate Yàlla daan fayee ko tubaab bi galak ba am lanteeg ñoom, téye seen ay mbir. Tubaab bi pour mu dal ci kaw waa Ndar dafa yónnee ay espace ñu ñëw, espace yu jógee Algérie, parce que ñoom ñi ngi yilif Algérie depuis 1830. 1845 boobu espace yooyu ñoo ñëw indi ay armes non conventionnelles dal ci kaw Ndar. Biñ noppee la ñuy doog a am li ñuy wax Sénégal 1855. Muy loolu mi ngi amoon 45, mais bi ñu demee ba 1855 ci la ñuy doog a am Sénégal. 56 ñu jël, maanaam bi ñu nee Sénégal mooy Ndar, 56 ñu jël Casamance teg ko ci. Bi ñu demee ba 1888 Lat Joor daanu, ñu jël Kajoor ak Bawol. 1890 ñu boole ci Jolof. Te boo xoolee ati Maam Maodo, yaa ngi koy àpp ci 1800, du sori 1855 yooyu. Kon mag ñi ci boppam ñoom li ñu xamoon mooy Jolof. Sénégal bi ñu xam xamuñ, donte ne bi ñuy kii sax fekk na Sénégal am, mais ñoom du ñu xam, maanaam du Sénégal la ñuy gis. Li ñu doon gis mooy Jolof. Kon mi ngi mel ni rek ngay wax ci benn affaire généralisée des Sénégalais yi. Kon contexte boobu ci waxu Maam Maodo foofu laay waxaat, te tamit li feeñ mooy loolu. Kon kii doon wax wolof mooy day jàpp te environnement biñ nekkoon muy sëñ bi ak Maam Maodo, parce que Kajoor la, dara am génn Jolof la, Waalo la, waaye ñëwaat Kajoor di Tiwaawoon, dara génn ci loolu. Kon buy wax ci Sénégal lay wax. Lañ ca am nag muy loolu. Li ci am solo mooy damaa toog ba bu yàgg, comment nan laa gën a mën a ignorer, parce que ndegam yonent Yàlla Muusa la Yàlla sax booleeg lu ko jaaxal muy Xudar ak yu bari yu fi am. Lii am nag dugguleet muy am, waaye bu amee na doxe fi kenn ku nekk jël ci bind, ku nekk di bàyyante xel. Muy man en tout cas li may wax ni ñëpp mooy Saa Wolof moom beneen Saa Wolof bu gën a dal mbir mi jàngal na ma ko. Ndax lan mooy ñi ma ko seqal bi ñuy wax ak man dañ maa gën a yaru fuuf, muy principal concerné. Wan nañ ma ne amuñ lu bon, loolu gis naa ko ci li nit ñi doon wax. Ma ciy jaajëfal nag ku mel ni imaam Ahmed Dame, ndax bi ma ko waxee fii ba pare bi mu siiwagut dañu daje ci jàkka ji, imaam Ahmed Dame comme sama baay lépp sañ na ko ci man. Bi mu ko déggee la ne ma kii ko moo ma njëkk a wax contexte bi ba jóg sax tàng noo xam ne mosu ko def ak sama baay ya fa nekk ak yëpp, nga xam ne bokk nañ ci la def la seen doom sa àjjuma ñu fay jullee, ñu def ci lu rafet ak yu demee noonu wax ci fu nekk. Li may def daal mooy di jéggalu ñi mu naqari ba tey. Nit nag jéggalu nga am, nit ki nga tooñ mooy xool ndax mën na laa jéggal wala moo la jël, loolu ci moom la des. Mais li la war mooy nga jéggalu jéggalu gu sincère, te xam ne nag ku fi dàq jaamu Yàlla ci doomu aadama feeñ na ci mboor ñu ne Iblisa la dàqoon a jaamu Yàlla. Jaaxaloon na ko sax parce que wanoon nañ ko ne sax bis dana am ku feddib géew, jàppoon na ne du doon moom. Ñéeg nag moo tax suñ borom rëbb ko mu nekk àllain.
Am na fii ay yonent yoo xam ne seen doomi bopp féetarlu nañ, doonut seen mbokk. Am na ci ñoo xam ne juum nañ, ñu puus leen ci mbooy gi ba ñu mujj gàddaay génn dëkk bi, mujj yoraat seenu làmmiñ di taxaw di gën a wax. Man li ma gisee démb Pape Makhtar Kébé ak doomam defare doxalee ak man, loolu jàpp naa ne bépp kilifa war na koo jàng. Parce que ñoom li may wax rek, yonent bi moom, jullit bu dem ëllëg yomal xiyaam dem sawara, day mel ni liñ ko dénkoon, parce que jottali na, tooñut kenn. Waaye bu sañoon xaj na li mu sàmm yépp ay duggandoo ak ñi mu aju ci moom ñëpp. Loolu nag ñi fi nekk doonu leen muy Maam Maodo, nga xam ne ulama yi ñoom ñooy représenté yonent yi di sëriñ bi, ñooñu it nit ñi yàqu la ñuy defar. Kon xaj na maa ngi woon ci yoon dem ba mu yàgg, xaj na ma juum duggoon ci yoonu yàqu, xaj na nu ma ko mën a waxee ci yu demee noonu, parce que kenn ku nekk appréciation bi nga ciy am. Man sama rétrospection maa ngi koy def muy xus mën a kan. Démb ba léegi maa ngi toog di jéggalu sama borom avant dara, di jéggalu ñi ma yar ak yooyu, di xool fi may gën a tegaat sama tànk. Loolu nag na ko kenn ku nekk def ci Sénégal, ku nekk bàyyi sa morom xel, xam ne réew lañ am moo xam ne dañu war a taxaw construire ko. Ci lii dama ko doon sax bañ. Gis nga bi ñuy jub élection yi, damaa waxoon ne benn baat ñu ngi gaal seen célébrité, ma ne su ma sañoon kilifa diine yëpp waxandoo, ndax li ma gis Sénégal di ko réaliser dana soppiku ci nii mbaa ci naa, te bëgg ma mu soppiku Europe, France. Ñoom bi mu soppikoo ba pare dañoo ne diine bokkatut, génne ko nële. Moo tax Amérique da nga gis seen constitution ñu sóoraale ci Yàlla, France dana Yàlla bokkut. Façon bu mel noonu nag laa doon bañ. Ndekete xaj na man doon naa bokk ci ñoo xam ne mënoon nañoo jaar ci tànk yooyu. Ma ciy sant suñ borom nag bi mu ma dajalee ki nga xam ne moom laa joteel, muy nit ku baax koo xam ne man dama gëm ne ñaanam gim ci dolli nangu na. Waaw, man dama gëm ne ay ñaanam nangu na. Parce que démb bi may tëdd ak bi may yeewu bokkut.
Ni nga tëddee ak ni nga yeewu.
Non, parce que bu jàppoon naa ne, parce que nit ku nekk nit nga. Li ngay def après soo juumee yaa gën a xam ne juum nga. Mais après bi ma xasee digganteeg moom, soulagé wu naa, surtout doomam.
Cheikh Tidiane.
Maanaam nit ki, waaw, soo yaa ngi koy xamee ci li mu yar, parce que nit ki dara naqari nga toog waxtaan ak nit. Am na ñoo xam ne jël nañ buñ taxawee, xam nga man awma problème, man ay saaga ak yooyu. Am na ci ñoo xam bi ñu waxee dama ne leen man li ma gëm mooy sëriñ si amuñ saaga, mooy ku mën a saaga moom bokkoo ci leen leneen la. Parce que man moi-même man 2008 laa bokk na ci li ma def sama rétrospect, parce que chaque fois dama koy def. 2008 laa toog ne banaa saaga, banaa fen, banaa waat. Waat daal laa xam ne yenn saa yi ñu bett ma, te li ma koy def sax bariwul, parce que du ma wax lu ma gëmut, lépp lu ma def sincère na ci man. Maanaam tey bul jàpp ne Saa Wolof dafa taxaw daa jéggalu nii rek parce que dafa ñàkk pexe wala dafa léegi, dafa fekk ne mu jàpp ne xam ne dafa war a jéggalu, xam ne nit la, xam ne daa tooñ, wala bu tooñuti def na lu naqari nit, bu dul dara ñun ñëpp li tax ñuy wax baalu àq wala nangam, mu taxaw jéggalu. Kon loolu sincère la. Beneen bi mooy waxuma au delà de diine l'islam bi ñu nekk, nga xam ne wax surtout maa ngi déglu sëñ Abdou Lahad Ka, nga xam ne mooy Saa Wolof bu mag bi, ci ni mu waxee bi muy wax ci ñun ñuy liggéeyal làkk wi di taxaw jóg di ko kii ak xët-xët biñ ciy demee, ak surtout sax li sëñ Touba bayit bi mu jàngale ci booy wax ak nit man nga ko wax ne ko juum nga wala nangam. Loolu dafa gën a taxaat ma xam ne loolu mooy li ma war. Parce que yenn saa yi da ngay dem yàqu-yàqu réew mi lim lay jaral nga comme li ngay wax naan urgence bi am mooy tax doo sax bàyyi xel parfois teggin ba daf lay fab bi. Boo toogaatee man il m'arrive damay def vidéo kii ba pare xool ni may kii après ma daal ne mais beneen yoon damaa war a gën a dal, damaa war a gën a nangam naa. Mais démb bi ma dégloo bosu sëñ Abdou Lahad Ka, damaa gën a xam ba noppi da nga ciy xam kenn ku nekk, maanaam ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax, dañuy defar te Yàlla tax. Am na ci ñoo xam ne bon xaj na dañuy jàppale wala dañuy nangam naa, waaye démb dafa am sama xel ku mu dem, maa ngi koy wax sax Cheikh Ahmed Tidiane. Ma ne ko dafa am ndaw su naanoon sàngara Indonésie, ate l'islam moo fay dox Indonésie la yaakaar naa, wala yenn dëkk jullit yi, ñu war ko dóor yari yoon. ONG yi jóg, droit de l'homme yi jóg pour kii bi ñooñu jógee def pression ba far ëpp état ba doole.
Ndaw si bi ñu ëppee état bi doole ba nga xam ne am na ndam, ñoom am na ndam ak ñi koy jàppale, moom ci la tiit dem ne na dem ñu dóor ko. Bon, ci ñi ko doon laaj, surtout ñi ko doon jàppale ci droit de l'hommiste yi, mu ne leen li tax may wax mooy damaa jàpp ne ñi ne nañ ma dóor yari yoon, ñoom ñoo ma bëgg. Maanaam seeni jàppale moo ko mujj tiital. Xam nga nit su budul dara, soo waxee lu naqari ay nit te nga daan toog ay di bég, bégte moomu ngay bégal nit ñi mën naa doon ñaan ci yow même buñ la ñaanalul. Naqar wi nit ñi am ci yow mën na laa gàllankoor ci lu baree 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 bare. Bu la gàllankoor it, naqar wi nit ñi di am, su la nit xooloon war a bég di mer. Loolu bokk na ci li may gën a daw. Moo tax bi mbir yi amee ak ni mu demee yépp, mooy dama cee taxawaat, santaat Yàlla, xam ne nit laa rek, di jéggaluwaat encore une fois ñëpp. Di wax it ne kenn ku ci nekk na xool li ngay def te baaxut, nga fexe koo dindi. Kenn ku nekk dugg ruqus mën a kan lii ci nga doon def ci rëcc rëcc ak yooyu. Yàllaa ñu moom, ñun ñëpp ñu ngi koy tooñ. Ci lislaam yonent bi jóge na fi, ñiy takk xare jàkkaarloog seeni morom di ci rey, te pourtant am na ci ñoo xam ne sax suñu borom nee na maanaam gore nañ ci sawara ba lim leen sax ci 10 nit yi nga xam ne dañuy texe. Mën naa wax ne Seydina Ali ak Seydina Aïssa ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi am ci àdduna bi. Kon lii fi jaar lu fi jaar la, xam na ma gën a xam kan mooy sëñ Maxtaar Kebe. Waaye tax na ma gën a xam njabootu maam Maodo. Di ci gën a taxaw. Li ci am solo mooy lu nit di gisati ci man, bu soobee Yàlla la gën a rafet rafet lay doon.
Incha Allah.
Di jéggal ñëpp, di jéggalu ñëpp avant tout. Bu may wax jéggal ñëpp nag mooy ñoom Kebe lañ sant, samay jaam lañ. Maanaam bu dee ñeneen ñi dama leen di jéggalu rek, waaye bu dee moom sama baay boobu dama ak doom ji Cheikh Tidiane, loolu man sañ naa ko, dama naan dama leen di jéggal ba pare di leen jéggalu. Waaw, ndax kal gi la.
Ndax kal gi Cissé Kébé da ñun xajuñu fa, waaye ñun tamit comme dañoo liggéey bi ñuy def ab service public la, information bu wàccee dañ koy baaxee askan wi. Diggante démb ak léegi nag y a beaucoup de non-dits ci mbir mi, ak itam quelque part ay nit yoo xamante ni yëkkati nañ ci ay kàddu. Ñun yooyu duñu yitteel, mais kàddu gi nga xamante ni waa Asfiyahi yi jébbal nañ ko ab communiqué, dinañ ko lire, ñëwaat ci communiqué Feeling Dakar, ñëw nag ci ay kàddu ngir mën a wéyandi li nga xam ne moo di waxtaan bi. Bu fekkee ni waa Asfiyahi la, ñoom dañ ni condamnation des insultes envers Serigne Pape Makhtar Kébé. Le groupe Asfiyahi condamne fermement les propos injurieux et menaces proférés à l'encontre de Serigne Pape Makhtar Kébé à la suite d'un de ses enseignements inspirés des leçons de Seydi El Hadji Malick Sy Maodo. Une telle dérive est inacceptable dans une société qui a toujours puisé sa cohésion et sa stabilité dans le respect des guides religieux et la valeur de la parole spirituelle. Le message universel de Maodo, Seydi El Hadji Malick Sy, dans son immense sagesse, ne s'adressait jamais à une ethnie particulière, ni à une appartenance communautaire fermée. Son discours transcendait les clivages pour s'adresser à l'ensemble de la société sénégalaise, voire au-delà. Il disait par exemple à travers la tradition orale: wolof xam na, wolof xàmmewul xaji Makka ak dem Makka, wolof duma tax a tekki sama sàkket. Ces expressions ne visaient pas un peuple en particulier, mais cherchaient à éduquer, à éveiller et à corriger les comportements afin de bâtir une communauté unie autour de la connaissance, de la discipline et de la foi. Un appel à la retenue et à la responsabilité. Dans ce contexte, il est urgent d'appeler à la retenue et à la vigilance. Les plateaux télévisés et radiophoniques deviennent parfois des espaces où se libèrent des paroles incontrôlées, alimentant la haine, la division et la discrédit des personnalités religieuses et intellectuelles. Ces pratiques doivent être fermement découragées. Nous invitons donc le Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, à renforcer sa mission de veille et de régulation afin de prévenir ces dérives et préserver le climat social et spirituel de notre pays. Seydi El Hadji Malick Sy nous a laissé un héritage de paix, de pédagogie et de discipline morale. Honorer cet héritage, c'est bannir l'invective, respecter les guides qui perpétuent son œuvre et construire un espace médiatique à la hauteur de notre culture et de notre foi.
Asfiyahi Communication. Yile kàddu waa Asfiyahi ñoo ko fësal, doon ñaawlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni daal teg nañ ko ci ndodd ko Pape Makhtar Kébé, te ceddo bi Saa Wolof waxoon ko. Te dégg ngeen léegi kàddu yi nga xam ne Saa Wolof ñëw na ci nu mu gën a yaatoo. Ginnaaw loolu nag ba mu amee, Feeling Dakar seen direction générale ñoom itam daal dina ñuy fësal ab communiqué, ñu ni: suite à la diffusion sur notre plateau d'une chronique au cours de laquelle des propos ont été tenus et ont pu heurter une partie de la communauté musulmane et les fidèles attachés à l'enseignement de Seydi El Hadji Malick Sy Maodo, la direction du Feeling Dakar TV tient à présenter ses excuses les plus sincères. Nous regrettons profondément que ces paroles aient pu blesser ou manquer de respect aux valeurs spirituelles et à l'héritage de paix, de pédagogie et de discipline morale que Seydi El Hadji Malick Sy a légué. La mission de notre chaîne est d'informer et de débattre dans le respect des croyances, des sensibilités religieuses et culturelles. Nous reconnaissons qu'en l'occurrence, cet objectif n'a pas été atteint et nous nous engageons à renforcer notre vigilance éditoriale. Rappeler à nos chroniqueurs l'importance de la retenue et du respect dans leurs interventions, promouvoir un espace médiatique conforme à la culture, à la foi et aux valeurs de notre société. Nous remercions le groupe Asfiyahi pour son appel à la responsabilité et réaffirmons notre volonté de contribuer à un climat social et spirituel apaisé. Feeling Dakar TV. Ñoom tam ci yile kàddu la ñu daal di àddoo ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi fi am, ndax ceddo bi Saa Wolof fii ngeen ko gis mu toog nii, fii la toogoon vendredi. Man mii maa ko doon laaj, ñu doon waxtaanee tolluwaayu réew mi ak kàddu yi nga xamante ni moom la Ngoné Saliou doon wax. Gis ngeen ko, moom dafa condamné woon kàddu yu Ngoné wax. Ci ab jàngatam nag ci la ñëwee wax ci Pape Makhtar Kébé ay kàddu yoo xamante ni moom moo leen jéggalul boppam. Saa Wolof bi coow li jubee def na vidéo, waaye yemu ca, dafa fexe dégganteeg ak Serigne Pape Makhtar Kébé. Ba ñu déggantewee ñoom ñaar, mu jéggalu ko, mu jéggal ko ba pare daal di koy jox ay conseil. Xam nga man mi toog fii di wax, xamuma woon man Pape Makhtar Kébé, xamuma ko, dama ko doon gis rek di ko romb comme ñu bëree bëri. Démb nag benn kilifa gu mag ci fi ma bokkee, ndax man Daaru Muxti laa dëkk, ñun man sëtu Maam Cerno Birahim Faty laa. Benn Mbàkke Mbàkke papa la sax si man, moo ma woo ni ma: soxna si, ci sa seen plateau nga la Saa Wolof waxee ci kii, mu ne ñun de dañ koy ñaawlu, ndax saa dañuy gis souvent day défendre ay valeurs ak i principe. Kon bu juumee, mu ni kilifa bu juumee ci penc doo ko yedd, da nga koy gàgganti, waaye da nga koy def, da nga koy woo ci biir nekk. Moom si laa ko jox sax sa numéro, xam naa dina la woo. Après si la ma wax ni ma da ngeen juum tey, ndax Saa Wolof mi doon joxe ay leçons de morale, Saa Wolof mi doon jël ay kàddu valeur di défendre yu ni mel, tey moom moo juum. Pour dire que ñun ñëpp, ça veut dire ñun ñëpp on est en souci ci kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati. Lii Saa Wolof def, moom moo gën a xam ni dafa juum, xam ko moo tax rëyul rëyu. Fii la toogaatee jéggalu, def vidéo jéggalu, mais yamu fa, dafa woote, dafa woo Serigne Pape Makhtar Kébé ci boppam jéggalu ko. Te ñun dàkkuñu fa ndax dañ fa bëgg dem, te incha Allah dinañ def délégation dem fa seeti ji sëñ bi. Ñun bëgguñu kuy tooñ, parce que xam nga mbir yi dafa sensible. Ay waxu tarixa, ay waxu ethnie la ñu war a bàyyi di yëkkati kàddu ci penc mi. Ci sama kàddu ba tey, Feeling Dakar ñun tam ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci li fi jot a am. Duñ ko rafetlu comme ni ñuy ñàkkee rafetlu wee lépp luy kàddu dérive ci mim réew, mais ñu am nag retenue ak tenue. Lu mu gàtt gàtt, am na ñu mer démb ba ne dañuy ñëw attaquer ci Feeling Dakar. Jaru ko. Nit ki bu juumee, jàpp ngeen ni dañoo juum.
Non, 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 loolu
Dem ngeen ci sur les réseaux, wax ngeen, xamal ngeen ñu. Après ñun xam nañ dinañ ci tirer leçon. Et que aujourd'hui maa ngi ko doon wax démb rek, ku nu convoqué sama benn nit bu ma dégg moom tamit ci mbirum wax, ma ni leen ñun ñëpp ñoo war a gën a am tenue ak retenue. Bu dee ay journaliste lañ, ñi ciy journaliste, qu'on reste et demeure des professionnels, ñu limité wu sur les faits, rien que sur les faits. Ñi ciy chroniqueur bu nekk, ku nekk jiital faits yi ba pare wax ci sa xalaat fa nga cay yem. Ñu bañ a nekk fii di attaquer, bañ fee nekk itam di, parce que ñu bëri dañu jàpp ni ay règlement de compte la wala mbirum personnel, alors que ça n'a rien à voir ak kàddu yi nga xamante ni man boog sama bopp laa xam li nga xam ne moom la ñuy yëkkati fii nii. Dégg mbir la nag bu am metti na leen, Ñu ngi leen di jéggalu, mais incha Allah yi daf ñuy permettre ñu gën a defaraat toogaay yi. C'est valable pour Soxna Ndaak miy toog, c'est valable pour Sa Wolof, c'est valable pour Ngone Saliou, c'est valable pour Aïssatou Diop Fall, c'est valable pour keneen ak keneen. Képp kuy waxkat jamono yu ñu toll, defaraat toogaay moo la war. Ñu xam lan moo nu boole ci penc mi, xam lan moo nu tax a jóg, parce que média volet bi nekkul juste informer et informer juste et vrai et avec responsabilité, mais sensibiliser ci la bokk, éduquer ci la bokk, l'éveil des consciences ci la bokk. On est des professionnels de l'information, donc des fois mën na noo juum, waaye dinañ gën a defaraat toogaay yi. Et que suñu maam Pape Makhtar Kébé, di ko nuyu, di ko ziar. Xam nga, tey jii ci suba dama dégganteeg benn kilifa tamit, mu ni ma: "Soxna Ndaak, mës ngaa dëgg la, man damay topp bu baax tarixa yeeg yëpp." Mu ni ma: "Mës ngaa wax benn kàddu boo xam ne," mu ni ma, "sëñ Pape Makhtar Kébé mi moo ko waxoon." Te ba mu koy wax, mu ni ma ab taalif la woon boo xamante ni maam Abdoul Aziz Sy moo ko waxoon. Ba ma doon xamal ni ma benn moment bi nga xam ne maam Abdoul Aziz kat bët yi muuru woon na, moom mi nga xamante ni moo di Pape Makhtar Kébé moo ko doon bindloo. Lépp luy bind rek, moom Pape Makhtar Kébé mi moo ko doon def. Ah, moom la nit ñi di taalif, moom la nit ñi di wax ak yooyu noonu. Donc di ko nuyu, di ko ziyaar, ñaanal ko gudd fan, di sàkku ci moom ñaan, te du yàgg dinañ dem seeti ko, seeti ji ñoom Cheikh Tidiane, njaboot gi yëpp. Àdduna amul solo, waaye saa wax na lu am solo. Nee na njabootu sëñ bi, moom Cheikh Tidiane da ko wax ni ko bo ku la booy Booy yar nit da nga koy gën a yaru.
yar nit da nga koy gën a yaru.
C'est valable pour monsieur et madame tout le monde. Kuy woote cangaay day fekk nga set ba pare. Li touché ça nekkul woo gi mu woo sëñ Pape Makhtar, mais nin ko dalalee la, maanaam ñun ko ñoom feedback ba nu def ak ça, maanaam ni ñu waxee ak moom, ni ñu ko gàggantiwee, te dara dara loo xamante ni lu ëpp.